Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement, lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawm din. Mbokk yi ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu te jiital nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbakke. Yàlla na ko fi suñu boroom yàggal ba mboolem naal yi mam ci liggéeyal ko sëñ bi, yàlla na ko mottali. Di nuyu bu baax njabootu soxna Ummu Kalsum Mbakke bint al Cheikh al Xadim. Ñu ngi jiital te nuyoo bi suñu maam soxna maam Penda Mbakke mi nga xamee ne moo nekk ci boppu kër gi. Di leen nuyu ci fii ci kër soxna maam Penda, ci jotaay boo xam ne nii laaj na saqaafa bi nga xamee ne moo war a taxawal ak wala sax jëmmal bis bi nga xamee ne moom la ñuy fàttaliku soxna Umu Kalsum, moo war a nekk alxames bii di ñëw, le 18 novembre. Lañ na saqaafa boobu nag ñoo sàkk woon ci ñun ñu def benn fàttali ci dunduk soxna su tedd soosu, su baax soosu di soxna Umu Kalsum Mbakke. Bis bi ñu ngi ko war a def alxames bii di ñëw ci kilifteefu Sëñ Muntaxa, waaye ci jëmmaluk wala amaluk soxna Maam Penda Mbakke mi nga xamee ne mooy kilifa kër soxna Umu Kalsum. Kon ñu ngi leen di nuyu tey, war a ñëw ci bis bi nga xamee ne wala ci jotaay bi nga xamee ne bokk na ci jotaay yi ñuy teertoo bis boobu noonu, mooy bisub soxna Umu Kalsum. Ñu war a ñëw nag dafa ab tënk bu gàtt ci dunduk soxna si, ngir suñu mbokk jigéen ñi nga xamee ne ñoo ñu bàyyi xel wala sax murid yi ci bëgg a jëriñoo, mën a jël ay leçon ci dundu soxna soosu, ndax dund lu goo xam ne ni dund gu fees tell la ay njariñ ak i xéewal ci mbooleem jullit ñi, rawat na ci murid yi. Ngi war a ñëw nag ci waxtaan wi nag, dañuy njëkkee rek def benn fàttali, rappel historique boo xam ne ni jëmmi jigéen, maanaam ban taxawaay wala ban wàccuwaay la am ci wooteeb sëñ bi. Niñ ko xamee rek, ku ne xam na ne sëñ bu mag bi laataa mooy jóg ngir di def benn daawa, daan ku topp histoire xam na ne daan na faral di jug di def ay jawalaat, mooy xeeti touriste yoo xam ne nii dafay wër ci réew mi. Jawalaat yooyu nag bokk na ci, man li ma jàpp mooy bokk na ci ngir jëlee ci ay borom xam-xam, waaye nag jàpp naa ne bokk na ci li ci gën a fees li tax mu ko def mooy ngir faxsu mujtama bi nga xam ne moom lay dund, faxsu ko ba xam yan aaraat wala yan amraat la am, ngir moom dafa war a def benn tajdiid. Tajdiid boobu nag faaw day xam lan mooy maanaam gàllankoor yi ak wala lan mooy feebar yi nga xamee ne sax moom mu gaar société bi mu nekk, moo mën a indi ay xulul ngir mën a saafara lool. Damaa jàpp na bokk na ci yooyu mu doon def, xam gi mu xamoon place bi nga xam ne tegoon nañ ko jigéen ci jamono boobu. Moo tax bi mu wootee rek da ngay gis ne lim njëkk a def bokk na ci mooy jël yoonu tarbiya woo xam ne góor ak jigéen la ko boole, seenum njàng ak niñ leen tarbiya. Loolu da ngay xam ne kon bokk na ci xulul yi nga xamee ne sëñ bi daf koo indi, te loolu ku ne xam na ne mooy lislaam, ndax lislaam bi muy ñëw dafa am fu mu fekkoon jigéen, waaye fa mu ko fekkoon daf ko faa jëlee indiwaat ko ci beneen place boo xam ne boo delluwaatee ci yeneen xadaaraat yu mag yi, lu mel ne xadaara al misriya nga xam ne mooy bokk na ci gën a mag, da fay gis ne place bi ñu tegoon jigéen ñoom donte kawe na sax, waaye bi lislaam ñëwee daa jël jox ko place bi gën a kawe. Kon loolu mooy fi nga xam ne fa la war a tegu moom jigéen. Sëñ bi nag da ngay gis ne ci ab daawaam loolu da ciy feeñ bu baax. Loolu kon day feeñ bu baax a baax a baax ci ab daawa. Moo tax da ngay gis ci biir daawaam dafay teel a jox ay responsabilité moom jigéen, teel na ko jox responsabilité. Sëñ bi ku bàyyi xon jigéen la, teel a yittewoo seen mbir, moo tax mu teel ko jox ay responsabilité. Bokk na ci li may wax, faral di wax rek, mooy ku ne xam na ne maam Cheikh Anta Mbacké mi nga xamee ne mooy rakkam, bi mu ko joxee dëkk Daaru Salaam, Boobu mi ngi toll ci 20 ans wala 19 ans. Dafa jël jigéen, mooy waajuram la jël teg ko ci wetam ngir mu mën koo maanaam gunge ci liggéey bi ko Sëñ Tuubaa joxoon. Te boobu Sëñ Tuubaa joxoon na ko lu toll ci 99 nit ak moom muy 100. Kon booy xool ci 100 yoo xam daanaka may naa wax ne ci diggante maam Cheikh Anta ak soxna Anta Ndiaye Mbacke ñoo yoroon seen mbir. Kon loolu ku teel a jox responsabilité jigéen la. Teel a gi mu ko jox seen responsabilité jigéen sax moo tax moom da koo tegal programme boo xam ne nii bi mu ganee àdduna la ba ni mu faatoo sëñ bi bàyyiwu ko. Maanaam jigéen gi tegal na ko programme boo xam ne minal wilaada xatal mamaat. Loolu li koy firndeel mooy moo tax mu teel a bàyyi xel, teel a jël ci ñoom seenum njàng. Maanaam dañuy def ne jigéen bu njëkk nañ daan def nit bu amee doom ju góor mooy dem daara ja, waaye doom jigéen ja mën naa bañ a génn, day nekk ci biir kër baayam rek di jàng liggéey. Waaye sëñ bi bi mu ñëwee moom dafa fexe ba xale bi bu toll ci war a dal jàng, ñu dalal ko jàng, jàngal ko alxuraan, suñ paree jàngal ko liggéey bu kër. Kon moom dafay teg programme boo xam ne minal wilaada la wa xatal mamaat. Loolu li ko gën a firndeel mooy am na benn lettre boo xam sëñ bi bindoon na ko, daal di wax ne: innahu minni ila jamii al muridina wal muridat salaamun tayyibun yaasimu al jamii min al maridina wal maridat wa yudxil al jamia fi salaamati wal aafiyati fi dunya wal axirati bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. Daan ne: amma baadu, fa inni amartu kulla man taallaqa bi li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi alaqaidi wa tawxidi wa axkaami altahaara wa salaati wa siyaami wa gayriha min kulli ma yajibu ala almukallaf, min kulli ma yajibu ala kulli mukallafin, wa inni takafaltu lakum wala kunna bi tawaalifa yakunu fiha jamiu zalika li wajhi taala karim. Mu ne maa ngi digal mboolem ñi nga xam ne dañoo aju ci man, moo xam góor la wala jigéen la, ñu xam lu seeni ma li jëm ci seen pas-pas ci seen diggante seen borom, mooy tawxiid ju sell, ak tamit li nga xam dafa aju ci ñoom ci wàllu laab, nit ñi laabee, ak ci lu yoo xam dafa aju ci wàllu julli ak ci wàllu koor ak yeneen sax yoo xam ne sax dafa war ci mbooleem góor ñi jigéen ñu xam ko. Maa ngi digal ne ñoom ñëpp jox naa leen digal ci ñu war ko jéem a xamlu. Daane lii nag nekkul ne sax góor ñi, waaye góor ñi ak jigéen ñi laa ko séddale. Daan ne sax nag dama ne moo tax ma taalifee leen ay tawaalif yoo xam ne nii boo leen demee nag ma fekk lii nga xam ne digal naa leen ko ci ngeen xamlu ko ci seen jaamu Yàlla. Kon moom da ngay gis ne kon ku teel a jox responsabilité jigéen la, teel koo jox masuuliya kabira boo xam ne ni maanaam kawe na lool. Loolu nag damay jàpp ne tajjir gi nga xam ne moom la doon woote te lu bëri ràppoon ginnaaw yonent bi salaam, te yonent bi salaam bi mu ñëwee fi mu ko fekkoon ak fu mu indi, moo tax sëñ bi daal di beesal yoon woowu noonu. Loolu sax yemu ci, ndax sëñ bi ku ne xam ne kere woon na daara joo xam ne dafa doon jàngal alxuraan. Daara jooju boo fa demoon tey ba fii may waxe yow nii, da nga fa gis ay góor ak ay jigéen yoo xam ne fa lañ génne ba mokkal fa alxuraan ba mu defa kaamil, mooy Daaru Alim Xabiir ak yeneen sax ci yeneen daara yoo xam ne kere na ko ci yenn mag ñi. Da nga fa gis ñoom ni ñuy jàngalee seen i góor na ñuy jàngalee seen i jigéen. Daaru Alim Xabiir googu rek da nga fa fekk ay ci soxna yoo xam ne ni doom yu jigéen lañ, ba sax ñi mu dëkkaale jàng nañ fa ba bind fa ay kaamil wala jàngee fa xam-xam sax. Kon doon loolu ci gàttal benn tamhid la buñ doon bëgg a defar rek ci ni Sëñ Tuubaa bàyyi woon xel jigéen te joxe woon ko noonu benn manzila boo xam ne manzila kabira wa rafia ci daawaam bi nga xamee def na ko. Waaye boo xoolee tamit mboolem jigéen ñooñu nga xamee ñoo nekkoon ci kii, manees naa wax ne ñoom laqad tarakna basamaat rasixa ala daawa Cheikh al Xadim. Ñooñu ku ne xam ne suyee nañ ci rôle bu am importance ginnaaw bañ leen yaree tarbiye leen, suyee nañ rôle bu importance ci woote sëñ bi. Ñooñu nag tey dañ ciy jukki tey kenn kuñ ci war a waxtaane, mooy soxna Ummu Kalsum mi nga xam ne bu dafa bokk ci doomi Sëñ Tuubaa yi nga xamee ne maanaam suyee nañ rôle bu am solo ci woote sëñ bi. Kon ngir mën a ñëw ci waxtaan nag, dañuy xamle kan mooy soxna Ummi ba pare. Soxna Ummi moom, bu fekkee ne ci côté waajuram wu góor, dañ naan ganiyun ani taarif, parce que sëñ bi moom ñëpp xam nañ ko, mu ngi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, moom ñëpp xam nañ ko, jëruñu koy melal. Waaye bu fekkee ne waajuram wu jigéen, ma nees naa wax ne mi ngi tudd soxna Penda Cissé Touré. Soxna Penda Cissé Touré mi nag, maanaam boo ko doon xool ci réew mi, ñu bëree bëri seen mbokk la, ndax soxna Penda Cissé Touré, waajuram wu góor mi ngi tudd Matu fa Mbambu Touré, Matu fa Mbambu, Matu fa Mor Touré. Matu fa moomu nag, waajuram wu góor mi ngi tudd Guy Maram Xàcc. Guy Maram Xàcc ak Lawba Maram Xàcc ak Kuré Touré ma jigéen taal ak Arima Touré, ñii ñoo bokk benn waajur wu góor. Seen waajur wu góor mi ngi tudd Matu fa Lambaan. Lawbe Touré Maram Xàcc mi ñuy wax léegi moo jur Absa Mbàkke mi nga xam ne moo jur soxna Faati Isa Mbàkke mi jur borom Daaru Muxti.
Bu dee Alima Touré mi ma doon wax léegi nii, moo jur ku ñaan Asu Sekk mi jur Maram Muur Sekk mi jur sëñ Daam Abdourahmane Lo. Bu dee kon ñooñu la bokkal boo xool ci réew mi. Waaye boo xoolee moom Matu fa Mor Touré mi nag, amoon na yeneen doom, ku mel ne sëñ Mourou Maxtaar Touré moo jur sëñ Abdou Karim Touré mi nga xamee ne moo dëkkoon Daaru Minam. Ba tey tamit bokk na ci ay doom moom Matu fa Mor Touré moom, soxna Faati Kuro Touré mi nga xamee ne ñu bëree bëri xam nañ ko ci woote sëñ bi, rawatina ci wàllu tarbiya ak ci wàllu yéegale ci nit ci suñ borom. Soxna Faati Kuro Touré moom sax mooy maam yi sëñ Ilimaan Mbakke mi nga xamee ne doomi sëñ Abdou Jala ak sëñ Dan Marema Daam ak soxna Faati Maram Daam, ndax moo ju seen waajur yu jigéen. Kon mënees naa wax ne ci mbokk moom mbokk na ñu bëree bëri, bokk na ci mooy Ceerno Birahim ak mbokkam la, ndax guy maam yi soxna Penda ak maamaati borom daaru ñoo bokk benn waajur wu góor ak benn waajur wu jigéen, mooy gurum guy maram xaaj mi jur Moor mutu fa Moor ak Lawbe Touré mi jur Absa Mbàkke mi jur Faati Isa mi jur Ceerno Birahim ñoo bokk ndey ak baay. Kon loolu day wane kon ci mbokk ci réew mi, maanaam ci diggante néegi jaafiñ ci la bokk, muy néeg yu ñu xamoon te Sëñ Tuubaa fonkoon leen lool lool lool. Loolu ku miin jotaayu Sëñ Saaliw sax da nga xam ne daan na faral di am lu muy wax ci jaafuñ loo xam ci Sëñ Tuubaa la ko jëlee. Te loolu li koy firndeel mooy sëñ bi ku ne xam ne mboolem doomam yi nga xamee ne ñoo ñëkk samp kër ci kanamam, kenn ku ne ci néegu jaafuñ la la sampale kër, mooy sëñ Fallu, sëñ Mudu Musaa ak sëñ Basiiru. Ndax ñoo ñëpp seeni taaw doomi sëñ Daam la, waaye seen yaay mooy soxna Aminta Mbàkke, néegub jaafuñ la bokkoon. Kon loolu laa bëggoon indi rek ci gàttal ci maanaam moom soxna si fi mu bokk ci askan. Moom nag soxna Umu am na ñu bokkal ndey ñu bokkut ak ñu, ndax ginnaaw ba soxna Penda jóge na ci sëñ bi dem ci nag taalibeeb sëñ bi koo xam ne ni am na fa yeneen doom, bokk na ci mooy soxna Amina Touré, bokk na ci mooy soxna Amina Touré, soxna Aïcha Touré, soxna Xari Gumba Touré ak sëñ Muudu ak soxna Xari Gumba Touré ak sëñ Muudu Touré. Ki ko yoroon tamit mooy sëñ Makka Gumba Touré, moom taalibe sëñ Tuubaa la boo xam ne sëñ bi bi mu bàyyi soxna Penda Cissé daf ko koo jox. Kooku nag moo ci jur ñi ma la bëgg a wax nii, soxna Amina Touré ak soxna Aïcha Touré ak soxna Xari Gumba Touré ak sëñ Muudu Touré. Bu fekkee nag soxna Aminata Touré mooy waajuru sëñ Bachiru Sam, soxna Aïcha mooy waajuru soxna Mam Penda ak sëñ Bas Galawngal. Kon daal ci gàttal soxna si ñii la bokkal ci maanaam ci askan fii la bokk, ñii la bokkal tamit ci wàllu askan. Soxna si nag mi ngi ganee àddina diggante Mbàkke Bawol, am na ñoo wax ne Mbàkke Bawol, am na ñoo wax ne Mbàkke Kajoor, waaye am na benn sëtam boo xam ne ku ci gëstu la, ñu koy wax Cheikh Fallou Tahir, moom day gën a lëngal ci ne mi ngi ganee àddina Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawol, entre fin 1884 jàpp 1885. Kon moom dañuy wax, mënees naa wax ne ci doomi Sëñ Tuubaa yi njëkk a gane àddina ci la bokk, ndax ginnaaw soxna Faati Ja ak soxna Asu Mbàkke Kajoor ak sëñ Ahmad Abdullahi, yaakaar naa ne ak sëñ Mouhamad Kabir mooy juróomeelu ci waa kër Sëñ Tuubaa. Moom soxna Faati, soxna am Umm Kalsum mi ngi gane àdduna kon ci Mbàkke Bawol, ginnaaw bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa jigéen Mbàkke Kajoor daal di ñëw Mbàkke Bawol. Moom nag bi nga xamee ne mat naa dal jàng nag, wax nañ ne sëñ bu mag bi ci boppam moo ko dalal alxuraan, ndax ku ne xam ne sëñ bi daan na jàngaleel boppam lenn ci doom yi, daan na jàngal alxuraan. Loolu ñi topp waxtaanu suñu Amor wala suñu Ceerno Galangal da nga gis ne muy wax ne sëñ bi jot naa jàngal sëñ Munu Sa ak sëñ Fallu lenn ci alxuraan, ginnaaw bi leen doo ko jox sëñ Daam Abdourahmane Lo. Kon mees naa ne kon moom sëñ Tuubaa ko jàngal moom soxna si. Bi mu ko jàngalee tuuti nag, wax nañ ne da koo jox nag benn taalibeem boo xam ne nii kuñ xam la, koo xam ne nii mbooleem doomi Sëñ Tuubaa yu góor yi ak yu jigéen ñi mën a jàngal alxuraan. Kooku mooy Sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Kon ci Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ci la soxna si jàngee alxuraan jàngin wu rafet ba mokkal ko ba bindu ko. Ginnaaw ba tamit ci la jàngee njàngum xam-xam. Waaye nag dañuy gis ne ci diiraa muy jàng nii wala diir bi mu jàngee pare, sëñ bi ci boppam daf koo jël joxaat ko way juróom bu jigéen. Ngir lan? Ngir mu jàngal ko liggéey bu jigéen. Kon li mu doon wax léegi ne sëñ bi da ngay gis ne ci biir wooteem bi jigéen ñi dañuy jàng ba pare tamit dañuy tarbiyewu, ndax jàngal liggéeyu jigéen boobu noonu façon tarbiya la wu ñuy tarbiyewu jigéen. Ndax lan? Ndax ñi nga xamee dañoo bokkoon ci famille yu mag yi, Ñoom lañ masaan a xam ci ñoom mooy buñ masaan a nekk ndaw, dañ leen jël jox leen ay, maanaam jigéen ñuy yor seeni mbir, ñoo leen defal lépp. Waaye sëñ bi da ngay gis ne ci biir façon bi muy tarbiyee jigéen da ciy bokk mooy jox ko waajuram mu jàngal ko, tarbiyee ko. Nga xam ne kon dafay jàng mën a togg, mën a fóot, mën a mooñ, mën a def rooti ndox sax, yëpp da koy jàngalaale. Loolu nag façon tarbiya la boo xam ne ni sëñ bi ci boppam da koy indaale, ndax loolu boo ko defee doomi kilifa la, doomi mag, am na yu bëree bëri yoo xam ne dana ko dindi ci moom. Kon sëñ bi ci la ko joxee waajuram bu jigéen, mooy soxna Penda Cissé Touré moom noonu, mu dem fa nag ngir def fa liggéey jigéen. Wax nañ ne sax ci biir loolu noonu sëñ bi mas na koo laaj ne ko ndax mi ngi def, ndax mën na liggéey kër. Soxna Penda Cissé daf koo xamal ne ko da koo jàpp ne jëru ko, ndax am na ñoo xam ne nii mënees na ko bu demee ba tollu fenn fi dañ ko mën a defal. Waaye ku ne xam ne sëñ bi moom lim masaana mas a bëgg mooy lépp loo xam nit da koy def, dañ ko war a defal, da daan wax ne moom da koy mën a def, ndax mooy tax bu kooko su juumee mën koo jubbanti. Moo tax daf koo digal ne ko su demee nag ko jàngal liggéey jigéen ba mu mën ko, ngir lan? Ëllëg dafa war a nekk nit koo xam ne ni ku ñuy roy la te ku war a defaree la. Ku war a defaree nag day fekk ba lépp lu muy defar lu mu mën koo defaree. Kon manees naa wax ne kon ci njëlbéenam moom kuñ tàggat la, tërbiye ko, jàngal ko, yar ko, defal ko mboolem lu maanaam lu ñu war a defal, maanaam ku ñu war a préparé. Kon moom am na préparation bu dëgër boo xam ne mi ngi nekk ci diggante waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen. Li ma doon wax léegi rek ci soxna Penda Cissé Touré muy waajuram, daa am lu ma fàtte, mooy ci lii wan ne moom kat waajuram yi ku baax la te ku am cër la. Dañuy wax ne mas naa wax sëñ ba mag bi ne ko damaa bëgg a àgg ci xadratul ilahi al ilahiya. Sëñ bi ne ko kat loolu moom ku ko bëgg ku ne faaw da ngay waajal sa bopp ngir mën a dikk ay natt. Kon soxna si da ngay gis ne fi ko Yàlla boole ci côté waajur wu góor ak waajur wu jigéen ñëpp boroomi cër la. Ndax lan? Xissa bii nga xamee ne bu wér la, bu siiw la lool, ci boo xam ne waajuram wu jigéen mooy soxna Penda Cissé waxoon na ko Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa nangul ko loolu. Te loolu ñi xam ne dëgg-dëgg histoire soxna Penda Cissé xam nañ ne loolu mu wax Sëñ Tuubaa am na. Ndax lan? Ci biir nekkam bëri na natt yu ko fi dal yoo xam ne ni dañuy xam ne la ko Sëñ Tuubaa waxoon la ci ba mu koy sàkku ci moom loolu. Loolu natt yoo xam ne bokk na ci doom nga xam ne mooy li gën a foor. Suñ mboolem gaa yi baax yi bu leen suñ borom di nattu, daanaka ci doom la leen nattu, mooy lu ñu am mu dellu. Loolu kon da ngay gis ne lu ñu waroon tàmbali la ci bi ñuy xamle kan mooy soxna Penda Cissé Touré. Bi ñu ñëwee nag ci ay jikko moom soxna si mënees naa wax ne moom bëri na ay jikko yoo xam ne ni, parce que ni ma ko waxee léegi, fi mu jaar ak fi mu façon tërbiya bi mu tërbiya woo, dañuy xam ne nit bu fa jaaree moom lépp loo xam ne lu nekkoon ci moom la ci luy dañ, lu war a dañ, dañ na sëkk. Ñu doo ko nag da duy googu ñu ko duy nag ci moom moo ñu mën a xamal ne kon ay jikko yu baax yi lislaam digle yépp rek mënees na koo fekk ci moom. Mooy bokk na ci nit ku baax la woon, ku sell, ku baax la woon. Ndax dañuy faral di wax ne nit ñun bu ñu waxee nit ku baax rek dañ ci yem, waaye baax dëgg mooy nit koo xam ne ni mbooleem lu bon da koy sori, mbooleem lu baax rek da koy xemmeem. Kon may sax ne kon nit ku amoon salaaxa la, maanaam salaax, maanaam nit ku amoon salaax la. Nit ku wattu woon la tamit. Wattu mooy jigéen bokk nañ ci li ñuy bëgg ci moom mooy mu am iffa. Mooy iffa mooy lan? Mooy fexe ba mbooleem koo xam ne nii bu nekkul ci moom dara, mooy ab ajnabi la ci moom, maanaam mu mën koo wattandiku ak lépp loo xam te luy mbañu rus la ci jigéen war koo def, mu war koo bàyyi. Maanaam jigéen daal dañuy sàkk ci mooy iffa, kenn du gis aw cëram yu bon, kenn du gis, kenn du dégg kàddoom, kenn du nangam, kenn du nangam, kenn du nangam ba mu jeex. Kon moo soxna si comme ku wattu woon la. Nit ku amoon ragal Yàlla la nag. Ragal Yàlla moo xam ci biir la ak ci biti. Loolu moom ñi xam dunduk soxna si am na ci sek, am na ci xisa yoo xam ne bu ñu ko nettali woon tey nga xam ne ragal Yàlla gi ci biir ak ci biti yëpp da ciy feeñ, da ciy feeñ. Lu am na ci yoo xam nag xëy na doy su ko mën a tudd ci kaw. Ni ko doon tamit ku amoon iraada sadiqa la, mooy ku gëmoon Sëñ Tuubaa ba pare nag jëmmi gëm googu noonu mu nekk lu dëgg ci moom, nekk lu dëgg ci moom. Ni ki doon tamit ginnaaw bi nga xamee ne ak tamit ku bëggoon Sëñ Tuubaa la. Soxna si soppoon na Sëñ Tuubaa loolu. Sopp Sëñ Tuubaa gi sax moo waral bi nga xamee ne sëñ bi jóge na gànnaar wala jóge na ci géej gi ba ñu indi ko Daaru Marnaan ba mu dem gànnaar, te gànnaar boobu ku ne xamoon na ne dëkk bu metti la woon, ndax sàcc si bëri woon nañ fi, yoon wi metti woon na, condition yi ngay nit ki demee metti na. Waaye dañuy gis ne sëñ bi dafa amoon ñum tegoon ne ñoo koy war a fekk si gànnaar. Balaa bu dee ndaw la na mokk alxuraan, bind kaamil, di commencé jàng xam-xam yooyu. Bu dee mag moom, bu fekkee ne yii nekku ci moom, mooy bu mu ñëw. Waaye dañuy gis ne bokkul ci ñi ñu néew ñi nga xam ne fekk nañ fa sëñ bi Te bëriwul sax ci ay jigéen ñu ko fekk, moom mii ci la bokkoon. Kon da ngay xam ne kon kii iraada sadiqa gi nga xamee ne moom la doxal diggante Sëñ Tuubaa, lu dëgg woon ci biiram, maanaam nit ku amoon ak bëgg la, ak tamit nit ku dëggalu woon ci woote gi, maanaam woo aju gi mu aju ci Sëñ Tuubaa. Loolu moo tax mu fekk ko, maanaam loolu moo tax mu fekk ko maanaam Gànnaar. Wax nañ ne sax bi mu ko fekkee Gànnaar, sëñ bi téye na ko fa ab diir ba pare doog ko bàyyi. Bi mu koy bàyyi nag, da ko joxoon ak gaal ak kurus. Kurus googu daf ko waxoon ne ko boo demee nga wax sa waajur ne ko mboole lu mu soxla na ko ci ñaan. Kurus googu nag, bi mu fi jógee, wax nañ ne dañ ci dindi loo xam ne ni dañ ko dencaale. Li ci des nag mi ngi nekk ci njaboot gi ba fii may wax yow nii, mi ngi nekk ci biir loxo njaboot gi. Ginnaaw bañ xamee ne jëmmi soxna si fi mu jaar ci wàllu façon tarbiya ak ci tamit ci diggante ak Sëñ Tuubaa ci yu bëri bëri, day jar nag ñu xam liñ tuddee, ndax dafa am loo xam ne moom suñ borom moo ko dogal ci jigéen, mooy mu dugg maanaam néegu néeg, maanaam ni mu dugg kër. Kon manees naa wax ne xayaatuha azawjiya wala sax baytuha azawji moo gën a matale. Soxna si bi mu matee dem kër, sëñ bi daf koo jël, wala sax dañ koo jël jox ko ak Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw bi nag, bi sëñ bi jógee ci géej gi, la jëlaat soxna si jox ko sëñ ma Yaasin Ummi Jang. Sëñ ma Yaasin Ummi Jang nag nekkoon ku ci magi sëñ bi ko njëkk a topp. Foofu la nekkoon bi muy nekk kër Cheikh Fall. Wax nañu Cheikh Fall da koo daggaloon benn kër boo xam, benn dëkk boo xam mi ngi tudd Jaara, fa la ko yóbbuwoon moom soxna si. Waaye ginnaaw bi sëñ bi jógee ci géej gi nag, ci la digalee ci ñu jox ko sëñ ma Yaasin Ummi Jang. Ci sëñ ma Yaasin Ummi Jang moomu sax, ba muy dem, sëñ bi dénkaan na ko ay dénkaan yoo xam ne nii ci sëñ ma Yaasin la jëmoon. Loolu sëñ Musaa Ka mi ñu koy faat, mi ñu koy wax ci benn marché boo xam ne nii defal na ko soxna sëñ ma Yaasin Ummi Jang, di wax naan: Cheikh Bamba fab doomam ja Ummi Mbakke, daa di ko koy jébbal, tofcal ca barke. Cheikh Bamba ne Cheikh ma Yaasin: saa doom ji bul ko yemaleeg ñay baasin, jàng na, jàngal naa ko, dootul jeng, te set na, sang naa ko, mat na sang. Loolu day wane kon bi sëñ bi mu ko jox, am na ci ay dénkaan yoo xam ne ni dénkoon na ko soxna si, ndax waxoon na soxna si ne ko na nga xam ne sëñ ma Yaasin moo lay ramb. Waaye teewul tamit mu wax sëñ ma Yaasin ne ko tamit soxna si ma lay jox kat, bu ko yemaleeg ñi nga xamee ne ñoo fi nekk, ndax seeni sa way juróom yëmatu seen way, ndax Sëñ Tuubaa ku ne xam ne loolu la Self, Antoine Leself waxoon na ko. Alpha Antoine Leself dafa waxoon ne sëñ bi niñ koy màggalee noonu lay màggalee boppam. Moom dafa xam boppam, xam gi mu xam boppam nag da koy feeñal ci jëfam, da koy feeñal tamit ci mbindam. Moo tax mu xamal na ko way juróom yëmatu seen waajur. Loolu dafa bokk ci yi nga xamee ne maanaam, ndax sëñ bi joxu, damay jàpp ne man dama koy faral di wax, dafa bokk ci xurmaatullaahi. Man loolu laa jàpp bokk. Loolu moom sama ngëm-ngëm la boo xam ne ni lu ma gëm la. Te moo tax képp koo xam ne ni dafa bokk ci xurmaat, dafay fexe ba loolu mu mën koo aar, di ko aaral boppam. Ni yéen tax saam nga xam daan aaree deram ba képp koo xam ne wax na ko lu bon, moom da cay génn. Waaye nag ngir xurmaatullaahi léeg-léeg day digle sax ñu ray ko. Loolu dal na ci ay saxaaba yu bëri bëri. Kon bi nga xamee ne kon mat naa dem kër, ci la ko sëñ bi, ci lañ ko joxe Seex Faal. Ginnaaw bi ñu jox ko sëñ ma Yaasin Ummi Jang. Bi ñu ko joxee sëñ ma Yaasin Ummi Jang nag, fa la nekk nag, sëñ yóbbu ko Goyaar, nga xam ne Goyaar googu fa la nekk moom soxna si, nekk fa, nekk na fa lu yàgg yàgg. Am na fa ay njaboot yu bëri bëri yoo xam ne nii ma ne soxna ñëpp ci kanamam ci lañ gën a àdduna. Kon loolu da ngay gis ne kon la ma doon wax ci ginnaaw ñëwaat na, mooy natt yi nga xamee ne sëñ bi waxoon na ko waajuram wu jigéen, mooy soxna Penda Cissé Touré, dafa ñëw sax ba ci ay doomam, mooy suñu soxna Ummi mi, mboolem doom ju mu am ci kër sëñ ma Yaasin, ci biir ci kanamu soxna Ummi ci la génn àdduna. Wax nañu sax ki nga xam ne moo ci gën a nekk mag, nga xam ne dem na ba war a dem ci néegu kër, mooy soxna Mariama Jeng, mu far mu daal di faatu. Loolu kon day wane kon moom soxna si, boo ko xool, boo toppatoo mbirum dëgg-dëgg, da ngay gis xam ne ni borom cër la woon. Da ngay gis ne sax ci loolu sëñ am na soxna su ma fa nekkaloon, mooy waajur sëñ Modou Dieng. Soxna soo sax soxna Ummi bi muy dem Gànnaar, nga xamee ne booba mi ngi kër sëñ Yaasin Ummi, dafa amoon nag relation ak waajuru soxna Bousso Dieng. Kooku fonkoon ko lool, defoon ko ab sëriñam. Fonk gi mu ko fonk tax na ba mu dem ñoo ànd. Bi ñu demee, dafa wax sëñ bi ne ko dama bëgg a ñaanal ko mu am lu baax. Jël ko damaa fonk lool te di sonn ci man lool, dama bëgg na nga ñaanal ko mu am lu baax. Sëñ bi ñaanal ko. Ñaan googu nag, bi mu ñëwee ci la am soxna Bousso Dieng. Soxna Bousso Dieng, ku ne xam ne ne moom la sëñ Fallou dëkke woon, Mooy waajuru sëñ Modou Bousso Dieng. Sëñ Modou Bousso Dieng ku ne xam na ko ci yoon yi, ci liggéey yu am solo yoo xam taxawee na ko ci nekkuk sëñ Fallu ak ci ginnaaw sëñ Fallu. Loolu lépp day firnde kon sëñ bi, soxna si moom ku amoon maanaam makkaana la ci sëñ bi, ndax ñaan googu mu ñaan lu woon sëñ bi ci waajuru soxna Bousso Dieng, da ngay gis ne booba xam na ne fonk gi ko sëñ bi fonkoon tax na mu ñaan ko loolu, te loolu suñ alhamdulillahi rabbil alamin la mu bëggoon suñ borom defal na ko ko, ndax ku ne xam ne sëñ soxna Bousso, soxna yaay soxna Bousso Dieng mujj na fa am lu baax ba kooko amaat ko sëñ Fallu lu baax. Loolu day kon day firnde ne moom soxna si nit la woon koo xam ne ku mën a maanaam xettalee nit la, wala nit la woon koo xam ne ku mën a sonne tamit ci yittey nit la. Loolu sax moo waral mooy tomb bi nga xam ne moom la ñu mujjee, mooy soxna si dañuy wax faral mënees naa wax ne nit la woon koo xam ne ni ku amoon relation ak mbooleem ñi nekkoon ci sëñ bi la, moo xam doomi sëñ bi la wala sax boo xoolee doomi mag ñi la. Loolu yóbbee na ci ñu bëree bëri ci mag ñi tudde ko doom. Ba tey tamit ñu bëree bëri ci njabootu sëñ bi am na ci ñoo xam sax dund ak ñoom du yàgg tudd nañ ko doom. Mën nañ see jël exemple ku mel ne sëñ Mourou Moustapha tudd na ko doom, muy soxna ummi mi nga xamee doomi soxna xari loola, muy waajuru sëñ Mourtala Fall. Sëñ Fallu wax nañ ne tudd na ko ñaar ba ñetti doom sax, bu dee ñaar ñu ngi fi, mooy soxna ummi Touba ak soxna ummi Madina. Am wax nañ ne am na kenn ku mu tuddaa koo xam ne dafa faatu. Bokk na ci ñi ko tuddee doom tamit mooy sëñ Bachiru, mooy soxna ummi Mbakke mi nga xam ne moom la sëñ Moustapha Lo yoroon. Bokk na ñi ko tuddee doom tamit mooy sëñ Mouhamadou Mourtada. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko tuddee doom man ci mag ñi, ñi nga xamee ne taalibi sëñ Touba la ñoon, ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne nekkoon na fa doon fi liggéey, tudd na ko doom, mooy soxna Ummi Fall menn mi ngi xam. Bokk na ci ñi ko tudd doom tamit mooy sëñ Moustapha Massamba di doomi sëñ Massamba. Bokk na ci ñi ko tudd doom ci mujj ñi tamit mooy sëñ Alaaji Baara moom sëñ Fallu, tudd na ko doom. Kon daal ci gàttal mboolem mag ñi kon ñi bokk ak moom sëñ Touba ak tamit ñi nga xamee ne dañoo nekkoon ay magi murit yu mag yëpp tudd nañ ko doom. Loolu kon day firnde ne kon mooy mbooleem ñi nga xamee ne ay mbokkam lañ ak ñi nga xamee ne dañoo àndoon ak sëñ bi ci mag ñi ak sëñ Baara tamit wax nañ ne tudd na ko doom. Loolu kon day firnde kon moom soxna si nit la woon koo xam ne ku amoon relation ñëpp. Loolu sax boo xoolee njaareem da ngay gis ne mag ñu bëri buñ masaan di am gan moom mooy ki daan dem di ko wàcce, daan taxaw, daan jël xew ma, maanaam war koo taxawu. Loolu kon day wane kon ak yaatoom ak mën a jëflante moo ko war doon. Ni ma ko waxee moom sëñ Tuubaa moom fi mu ko tegoon ñëpp xam nañ ko, ndax niñ ko waxee léegi ci way juróom ak bi mu ko fekkee gànnaar ak nam ko fekkee, te loolu sëñ Tuubaa mayu ko ñu bëri. Bu ko may rek da ngay xam ne kon fa mu ko tegoon moo tax. Loolu moo tax sax bi nga xamee ne nag ndeysaan toll na ci maanaam ci mujjam, ndax moom mi ngi fi jógee 1924. Bi mu fi jógee fonk gi ko sëñ Tuubaa fonk tax na dafa wax mag ñi nga xamee ne ñoo ko doon yóbbu bu mu laal suuf te bu làmp yi fay, mooy li ñu taal bu mu fay. Nga xam ne kon ab ni ab kiyam ab jàggam ba ni ñu koy dugalee ci suuf laalu suuf, dañ ko yanu fa mu toll. Làmp yi ñoon taal tamit ci guddi gi ngir di ko kii fayul benn yoon. Loolu kon la ci sëñ Tuubaa jublu moom moo ko xam, sëñ bi ci boppam. Mi ngi fi jógee 1924. Bi mu fi jógee sëñ bi dafa digal ñu yóbbu ko Mampana. La tax ñu yóbbu ko Mampana mooy soxna Anta Sali Kan mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Mor Anta Sali dafa doon sàkku ci sëñ Tuubaa wéttal. Moo tax bi mu fi jógee sëñ bi ne nañ ko fa yóbbu moom soxna Ummi mu mën a wéttali maamam jooju soxna Anta Kan. Loolu firnde ji rek mooy Mampana googu mu ko yóbbu sax, maanaam gis nga ginnaaw ba wala tur bi ba fii ñu toll nii da nga koy dégg mooy siiw gi mu siiw. Loolu la ko waral mooy kilifa bu baax yi fa nekk ya fa tëdd. Kon mi mu fi jógee 1924, bi mu fi jógee nag dañuy gis ne mag ñu bëree bëri doon nañ ko defal ay marsiya. Bokk na ci ku mel ne Cheikh Mouhamadou Fadal nga xam ne xaritam la woon lool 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 lool, ak maam Cheikh Mbay Alkabir, Cheikh Ahmad Cheikh Yér Mbay Alkabir, moom tamit ab xaritam la woon la. Defal na ko marsiya boo xam ne bu gudd la, boo xam ne ni xëy na mënees na cee jàng rek quelques ay abyaat yoo xam ne ni waxoon na: tawaxasati diyaaru li faqdi binti li xayri naasi sirruta bi jisaani. Wax ne loolu mooy li mu doon wax léegi kon naan ko daan seere kër la daan ko defar. Mu ne nag kër yi wala sax duyuur yi mujj na wéet, mujj na gent. Lan moo tax? Mooy ñàkk soxna si nga xamee ne bàyyam moo gën ci nit ñi. Kon loolu day firnde ne kon soxna si waxtu bi muy dund nit la ko daan jokk mbokk, daan defar ay diggante yu bëree bëri. Moo tax bi mu koy melal bokk na ci la mu njëkk wax mooy tawaxasati diyaaru li faqdi binti li xayri naasi ziruto bi aljisaami. Kon loolu di ay marché yoo xam ne ñu bëri bëri ci mag ñi defal nañ ko ko. Kon lii mooy waxtaan wu gàtt wi nga xamee ne wala waxtaan woo xam ne ni dañ ko bëggoon a def ci soxna Umu.
Ni ñu ko xamee rek mooy soxna si teel a gi mu fi teel a jóge tax na ba lu bëree bëri ci moom, maanaam alhamdulilah rabbil alamin sax dafay bàyyi lenn ci ak njaboot ñoo ko mën a nettali rek, waaye bëri naa ne ñoo xam ne ñi ñu ko njëkk dem la wala sax ñu njëkk dem te liñ xam ci soxna si xamuñu ko ci moom. Loolu nag alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaanal ki nga xam ne moo fi nekk di kilifa kër gi, muy soxna Maam Penda Mbàkke. Yàlla na ko suñu borom yàggal lool lool lool, yàggal fi mbooleem njaboot gi. Di ziyaare bu baax sëñ Cheikh Mouhamadou Fadil Tahir, nga xam ne moom mooy taxawaayu mooy taxaw bis bii nga xam ne mooy bisub soxna Umu Kalsum. Ku ci sonn la ci di ci, ndax moom mbooleem lu ñu xam ci soxna si sax bind na ko ci arab, nga xam ne incha Allah rabbi xëy na balaa yàgg moom dana ko génne. Loolu nag dana nekk loo xam ne luy jariñ yoon wi la ci buñ bëggee gëstu ci suñu ma ci moom, ñu mën a dellu ca mbind moom. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax ci bàyyi xel gi ngeen doon bàyyi xel, di jéggalu bu baax ci kàddu yi nga xamee ne moo jot na ferot. Mboolem lu ci jub ñu xam ne suñu borom la, mboolem lu ci dëng nag ñu xam ne suñu matadi la ñun doomu aadama yi. Di santaat bu baax tey am mbégte ci boole gi ñu boole ci liggéey bi mel nii. Loolu maa ngi koy jël cant gi di ko jox Cheikh Fallou Tahir, ndax moo ma ci boole, te jàpp naa ne li mu ci bëgg rek mooy sama jariñu, ndax dañuy wax ne mboolem fa saa yi ñu fàttali ko gaa yu baax yi, yërmaane Yàlla day wàcc, te soxna si ku ne xam ne la chaque année mi ngi bokkoon ci gaa yu baax yi. Kon maa ngi leen ci sant bu baax ñoom, di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla na suñu borom taxawu leen te yàggal leen fi. Di ñaanal nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, mbooleem naal yi nga xam ne am na comme ni nga ko ubbi woon rek, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mottali ko bi jaahi Cheikhina Alxadim. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.